Mouvement bi fi teew yëpp, mbootaay yi fi teew yëpp, association yi fi teew yëpp, maa ngi la ñu nuyu. Tey nag mbooloo mii ak dajaloo bi lu ko waral mooy dañoo bëggu bind ab bataaxal, ñu bëgg yéen presse bi ngeen jàllale ko ba son excellence monsieur le président de la république yëg ko. Ndax président Macky Sall moom la Yàlla jox nguur, fal ko. Moo tax góor Yàlla yépp kenn du xeex nguur, ndax Yàlla ànd ak moom, Yàlla moo ànd ak moom. Moo waral ñu bind bataaxal ne na presse bi na ko ko jàllale ba mu yëg ko. Dañoo commencé politique di ànd ak monsieur le ministre Diène Farba Sarr. Diène Farba Sarr ànd ak président Macky Sall depuis 1998, boobu kenn xamu ko. Ànd ak moom ànd bu rafet, ànd bu gore, ànd bu yiw, ànd bu sell. Nekk nag devant combat bu mës a am, bu président Macky Sall mës a am, Diène Farba Sarr moo nekk ca kanam di ko xeex, di ko xeex. Boobu nag xeer bu wow kongu la, di ko xeex ba mu nekk suukar buñ mën a mar. Tey jii Kaolack nangaan bu ñu xamee APR, xam président Macky Sall, Diène Farba Sarr moo tax. Lii may def nii tey du man maa ko waroon def man kese. Su may xeexal Diène Farba Sarr tey, toute la jeunesse kaolackoise dañoo waroon teew, waa COJER dañoo waroon teew. Xam nañ ci dara, ndax man Ablaye Diop moom wax ne ma bu nekkuloon Diène Farba Sarr ñun duñ taxaw fii, ndax moom rek lañ gisoon ci responsable bi ñu dimbale Ablaye Diop. Suñu waa kër kilifa diine yi ñëpp añ fi teew, ndax xam nañ kuy Diène Farba Sarr. Jumaa bu nekk Kaolack xam na kuy Diène Farba Sarr, jàkk bu nekk Kaolack xam na kuy Diène Farba Sarr, jeunesse bu nekk Kaolack xam na kuy Diène Farba Sarr, ndax jeunesse bu fi mos sax ab salaire di ko liggéey amul xàjj ak seen, Diène Farba Sarr a tax. Tey jii nii responsable APR yi toog tey fii, bu ñu xeexoon Diène Farba Sarr, ñoom ñoo waroon takkal morceau bu rouge Diène Farba Sarr, ne ñun duñ accepter Diène Farba Sarr dellu ginnaaw, su fekkoon dëgg lañu taxawee. Waaye may nettali tey, yéenay sama seede ci kanamu sama sëriñ, ma la ñuy nettali tey di wax président Macky Sall, lu mu nekk nekk njiitu réew, lu mu nekk nekk am pouvoir, lu mu nekk nekk nga xam ne bu rombee oto yëpp taxaw mu taxaw, jaamu Yàlla la. Président Macky Sall bu gaañoo da ko yëg, bu tëddee dafay nelaw, dafay fàtte. Te pouvoir boo ci nekkee lu ne lay wër, pouvoir boo ci nekkee lu ne moo lay wër, wax ju ne mooy génn. Mun naam sax du sa jikko, gars yi dañ lay def loo xam ne du sa jikko sax, waaye des fois le pouvoir rend fou. Ma koy fàttali monsieur le président, Diène Farba Sarr rek laa lay fàttali. Li may wax xam nga ne poste de responsabilité taxul. Dama lay fàttali sa doomu ndey bi taxawoon ne la boo toogee fii Ablaye Wade sacrifié la rey la, bàyyi ma jël combat bi sacrifié sama bopp ngir yow nga samp. Moom laa lay fàttali président. Président Macky Sall, dama lay fàttali ba nga nekkee primature, waa ji nga oowoon ne ko Diène, nga nekkoon premier ministre temps yi Ablaye Wade, Diène dama laa bëgg jox kudd. Ku xamul kudd mooy université ak budget bu rëyam ba, direction boo xam ne bu rëy la, budget bu gën a ngande, bokk ci direction budget bi gën a ngande Sénégal, ak budget bu rëy, salaire bu mag. Mu ne ko Diène, yow laa bëgg jox kudd. Li may wax Ku ma ko nettali mooy Aliou Sall, rakk président Macky Sall. Kon loolu aqiiqa la. Moom dama dem primature, nekk ci salle d'attente premier ministre muy Macky Sall, fekk nekk di Diène Farba moo nekk ci biir bureau bi ak président Macky Sall. Mu ne ko: Diène kat, man waxtaan naa ak Ablaye Wade, waaye kudd laa la bëgg jox. Mu foon dafay kontaan, mu foon na Diène day teg jubilé. Mu ne ko: président, man bëgguma kudd. Mu ne ko: mu yow xanaa da nga dof? Moo ko: déedéet président, man je préfère toog fii primature, ñu génn sa chantier yi, ma lay liggéeyal, moo ma gënal ma dem université toog fii, kenn du la génn sa chantier yi, dootoo liggéey. Macky Sall jàpp gémmiñ gi. Aliou Sall moom ko wax de. Macky Sall jàpp gémmiñ gi ne: Diène, est-ce que wér na ko? Diène, primature fii ba amul dara, MT 75 000 francs rek. Mu ne ko: bëgg naa nañ créer club café, ñuy naan café par guddi, ma génne projet yi, génne chantier yi. Ablaye Wade, le président Ablaye Wade, waxuñu woon ne ba Macky Sall ñëwee sama chantier yi taxaw. Déggoo leen loolu? Léegi nag chantier yi, ku fa nekkoon? C'est le ministre Diène Farba Sarr. Bu ñu xamee tey jii autoroute à péage yi ngeen xam ne tey di ko gis, nga xam ne mi nga woon ci bitim réew yi, lépp Diène Farba Sarr la. Kooku laa lay fàttali, monsieur le président. Monsieur le président, maa ngi lay fàttali ne ba nga yoree mairie Fatick, sa am na sa gars yi la waroon, say soldat, ku ci nekk nga sant ko ne ko demal ma Fatick, parce que Macky Sall bu nekkuloon mairie Fatick, dañuy def abandon de poste, mun nañ nangu mairie bi ci moom. Te bu fi nekkuloon, te boobu mi ngi xeex assemblée di toog, nga sant ko, ñëpp bañ. Diène Farba Sarr, ñi ngi ko santoon ñëpp, Diène Farba Sarr moo ndàq jàng, moo la ëpp diplôme, barke alxuraan, deux diplômes troisième cycle, un intellectuel, un technocrate. Mu dem toogal la Fatick. Barke yontu Yàlla Muhammad, benn xaritu Aliou Sall moo ma ko wax, barke alxuraan, ne ma Diène Farba dama ko fekk muy lekk cere ak meew, amul salaire, mu def abandon de poste. Moo nekkoon DAGE ministère de la santé, mu bàyyi postam boobu noonu ñu koy fay ay millions, mu ne démissionné na, def abandon, dem toogi mairie Fatick, toogal fa Macky Sall sans salaire, di tëdd ci pajaas, di lekk cere ak meew. Monsieur le président, kooku laa lay fàttali. Monsieur le président, maa ngi lay fàttali ki nga xam ne moo nekkoon Géejawaay, Diène Farba Sarr, du Kaolack lañ ko xamee de, créé parti APR biir Géejawaay, parce que moom mi ngi dëkkoon Amo 6 ba ñëpp, jeunesse yëpp bëgg ko, ñëpp bëgg ko, mu commencé am base biir Géejawaay. Nga ne ko bàyyil ma Géejawaay, nga dem toogal ma Kaolack. Munu ko: président, man de Kaolack laa dëkk, fier naa ci loolu, waaye base bu am Géejawaay bii nag, mu ne ma bàyyi ko fi. Mu jël base bi jox ko ay responsable politique yu nekk Géejawaay, ñëw Kaolack ak L200 bu ñu takk ak morceau. Responsable yi, man maa ngi waxee devant toute la presse, dama bëgg man ñu porter ma plainte bu dee li may waxee amul. Loolu laa bëgg, maa leen defee yéen ñëpp, en commençant par le président de la République, son excellence. Li may wax yëpp, bu dee amut, nañoo porter plainte. Ak xarit laay wax, barke yonent Yàlla Muhammad. Mu ñëw Kaolack ak L200 bu ñu takk, fekk fi ay responsable di jaay carte APR, nan kii mooy Macky Sall, ñu ne koy jugal fii bu ñu yeb. Muy xeex. Première réunion bi, Mamadou mi ngi fa woon. Muy xeex sans dara. Diène Farba Sarr, kenn mësu koo jox dara, mësul lekk alal politique bu ñu ko jox ne ko maa la abal, maa la jox lii, demal nga politique, mësul am. Muy xeex biir Kaolack, tey mu ne fii, suba mi ngi ci base bi, gannaaw su mu fii, créé waa COJER ñëw ci moom, mu ne ñu dimbale, di jël ay bons d'essence yoo xam ne ay nit ñoo ko koy may, di ko jox waa COJER pour ñu politique. Kon COJER googu sax ñoom ñoo war a njëkk a xeexal tey ci Diène Farba Sarr. Président Macky Sall, kooku laa lay fàttali tey. Président Macky Sall, dama lay fàttali en 2011 ba ñëpp nga xam ne ñu ngi ragal Abdoulaye Wade mu nekk ci pouvoir. Président Macky Sall, ba ñëpp dawee la, yow nga xam ne amoo kenn yaakaaru la. Président, yaa xam ne kenn yaakaaru la, kenn xalaatul na di nga doon dara ëllëg. Fu la Diène Farba Sarr bindee un livre, un combat pour la République. Tey la bind livre neex, ku jóg di bind livre, waaye livre ma livre Diène Farba Sarr moo gën a saf, moo gën a neex, ndax mi ngi ko bind 2011.
Ne ko di nga nekk président, di nga wax ci émergence bu ci am, lépp lu am tey Macky Sall di ko réalisé, mi ngi ci livre Diène Farba Sarr. Jël leen ko ngeen lire. Moom rek moo bind livre. Monsieur le président Macky Sall, kooku laa lay fàttali. Monsieur le président, dama lay fàttali, di ko fàttali waa Kaolack bii, Diène Farba moom rek moom la Yàlla dénk ministère. Ministère bi am ville religieuse, te waxuñ ministère bi Kaolack kese la yem de. C'est un ministre de la République, c'est un ministre de la République, nekkul ministre Kaolack kese. Mu jël Kaolack def ko préférence, teel ko boppam, favoritisme. Jàkk bu bugg daanu, Diène Farba tabax, en commençant fii nga xam ne bay seen yooyu tànk lew nañu seen pavage, turbine. Moo tax ma ne ko doo daanu ba penc bi Yàlla, ndaxte maam Khalifa si sama aliwa bu gàtt ay sëtam a ngi nii, waxoon ne su ma amee 100 ans la ba ñëpp di xam si suuf. 100 ans yi tombeeg Diène Farba di defar ay pavage si suufam. Moo tax mënoo daanu. Xeex yee bëri de, ku la xeex mooy daanu. Monsieur le président, nga jox ko ville religieuse, tax tey góor Yàlla yëpp dina ñaanal Yàlla, ndaxte le ministre Diène Farba Sarr, jàkk bu mu tabax inauguré ko, dina fa def fatiha, salatu fatiha, jàng fa alxuraan, ñaanal président Macky Sall, te ñaan googu moo lay samp ba penc bi Yàlla. Monsieur le président, kooku laa lay fàttali. Ñu dénk ko li mu yor, mu créé ay directeurs généraux yëpp dëkk Kaolack. Idrissa Tall ci la bokk, Mounirou Ly ci la bokk. Tey jii le maire là de Thiomby, je sais pas, Alexandre ci la bokk. Femme bii tey ñu teg xaw ma lan njaafat, xaw ma ko sax, ci la moom mii yàgg naa ko fekk fii, ci la bokk. Diène di ko defal teraanga. Tey jii wax dëgg moo jot. Allah wal xaqu wal xaqu Allah. Nañ wax dëgg. Ñun duñ war président Macky Sall, waaye dinañ wax nag lu nekk suñu xol, ndax naa fekk baaxul. Ñu bëri ñu ngi ànd ak président Macky Sall, seen xol neexul, waaye ñu ngi denc parce que dañoo bëgg garder seen poste de responsabilité yi, di mer ci suuf waaye di reetaan ci kaw. Loolu yëfu naa fekk la. Nit ki boo ko jegee da nga koy wax lu la métti, parce que suñu doom la APR, duñ ko bàyyi. Waaye doom ji nag bu ñu tooñee, dinañ ko mettre les points sur les i, ndax Diène Farba Sarr nag APR doomam la. Xam ngeen ne neexul nga jur sa doom, yar sa doom, dugal ko néegu góor, dugal ko école, mu dem école primaire, dem secondaire, dem université, génn doctorat, doom ji génn na la, ñu foqati ko sa loxo, na bàyyi doom ji muy jëriñ keneen. Neex na si xol. Président Macky Sall, kon bu ñu la waxee li neex nañu, neexuñu. Kaolack amul ku kontaan ci li ngay def, amul. Kaolack ku la wax ne kontaan nga ci li ngay def amul, parce que monsieur le président,